Ndax nit war naa bàyyi julli ndax ne moom buy julli xelam du nekk ci biir julli ji, waaye fu nekk lay nekk? Loolu da nga koy dégg ay nit di wax naan kuy julli sa xel warta génn ci biir julli ji, ba sax am ñoo xamante ni ñoom loolu moom moo tax ñoom duñu julli. Gis nga ko, wax jooju noonu waxu caaxaan la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy suñu royukaay, te moom julli na xelam génn ci julli ji te yàqul julleem. Nit ki mënoo ne 100% da ngay julli sa xel mi yëpp yëpp nekk ci biir julli ji du génn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn jour dafa doon jiite saxaaba yi ak saxaabiyaat yi, mu dégg genn gone di jooy ci ginnaaw yaay ji. Ba mu déggee gone gi di jaay di jooy ci ginnaaw yaay ji, mu bàyyi xel ne xale bi kat mi ngi fitnaal yaay ji. Xam nga xale su fekkee ne day jooy sa ginnaaw wala sa kanam dina la occupé. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaawal julli ji, ndax lan? Ngir xale bi yaay ji mën ko nax. Kon naka la def ba xelam génn ci julli ji ba dem ci xale bi nga xamante ni moo doon jooy, te pourtant loolu yàqul julleem. Naka noonu tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn jour doon na doon jullee ay dàll, ndax jullee dàll lu dagan la, jullee say dàll lu dagan la, dàll yoo xam ne nag dafa laab lu dagan la. Waxuñu nag nga dugg ak moom ci jàkka yi nga xamante ni dañ cee def ay moquette ak yu demee noonu di ko toppatoo. Exemple, soo leen toogoon ci benn terrain wenn ci benn bërëb wala ci désert wala fenn foo xamante ni nga jullee fa sa dàll amul problème. Loolu bu dàll yoo xam ne amul sobe amul benn problème. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu jullee dàllam, saxaaba yi tamit jullee seeni dàll topp ci ginnaawam. Mu jékki-jékki Jibril dikkal ko ci biir julli ji ne ko sa dàll yi dafa am sobe. Moom mu simmi dàll yi ci biir julli ji di continuer julleem. Saxaaba yi tamit roy ko ci loolu, summi seen dàll. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg na nañ doon summee seeni dàll, kon xelam génn na ci biir julli ji. Léegi mu pare mu ne leen lan moo tax ngeen simmi seen dàll? Mu ne ñoom ñu ne ko ah, dañoo gis yow nga simmi say dàll, moom moo tax ñu simmi suñuy dàll. Mu ne noonoo la ba Jibril moom moo ñëwoon wax ma ne ma sa dàll yi daa am sobe, waaye yéen comme seen dàll amul sobe mënoon ngeen continuer. Gis nga ko, kon moom bàyyi na xel ne saxaaba yi ñoom ñi ngi simmi seen dàll. Kon loolu du lay pour ne yow day tax nga bàyyi julli. Li ñuy tere mooy yow sa julli ji yëpp amoo ci benn concentration, amoo ci benn xuson, amoo ci benn teewlu, yow sa xel mi yëpp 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 A ba Z ma ngi ci biti. Waaye nit ki booy julli sa xel bu génnee ci julli ji indiwaat ko rek. Loolu kon caaxaan la. Ñi nga xamante dañuy wax naan nit ki bu fekkee ne sa xel day dem ci leneen waroo julli, déedéet, loolu amul. Donte Yàlla tagg na ñi nga xamante dañuy julli di toroxlu di teewlu ci seen biir julli, mu ne qad aflaha al muminuun alladina hum fi salaatihim xaashi'un. Mu ne texe ñeel na ñi nga xamante ñoom ñoo ma gëm. Mu mel da nga ne Yàlla ñen ñoo ñi la gëm? Mu ne ñi nga xamante bu ñuy julli dañuy teewlu toroxlu. Gis nga ko, kon loolu lu am solo la. Waaye doo teg prétexte ne man sama julli 100% yëpp mënta dem sama borom, mënta nekk ci julli ji, moom moo tax du ma julli. Loolu njuumte la. Barakallahu fiik.